Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Ci yëglekaay yi dañu ci ànd ak Alaaji Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca njiitu réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal ci coalition Benno Bokk Yaakaar, seen bëgg-bëgg mooy Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ñu foqati ko, nangu ko ci loxoy waaye Yewwi Askan Wi, ginnaaw ndam li nga xam ne gars yi am nañ ko ci élection locale yi ñu génn. Bés bi la journée, gars yi kay laqatuwuñu fowuñ ci caaxaanu ji, seen bëgg-bëgg lépp jëm ci élection législative yi mooy Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Ñoom ci ndam lu rëy ginnaaw jël wi nga xam ne am nañ ko ci kanamu Yewwi Askan Wi ci capitale bu Sénégal. Yëglekaay groupe E-Media bi ne moo taxit gars yi opération commando dëgg nañu samp ci réewum Sénégal, te Ndakaaru, capitale bu Sénégal, desu ci gannaaw. Nee na seen bëgg-bëgg moo ñu bennoo doon benn, dakal coow yeeg mbi coow mbaaloo yeeg jafe-jafe yi ëllëg dugg seen kaw ci biir coalition bi, lépp teg ci suuf, ànd na doon benn jëm ci élection yi ngir ñu am ci ndam lu rëy ci Ndakaaru ak ci Sénégal. Yëglekaay bi ne mission commando bi nag Augustin Tine moo ko jiite, te nee nañu ne seen bëgg-bëgg mooy ñëpp doon benn te bañ a am benn liste parallèle jëm ci élection législative yi 31 ci weeru juillet atum 2022. Enquête ne suñu réew di Sénégal kay waxtu wi ci safara dëgg nag la toog, ndax démocratie gi ci boppam moo nekk ci fitna gu rëy la lay wax nii, te parrainage bi, fichier électoral bi ak carte électeur yi, saawu sunu réew di Sénégal tàkkee lii moo ko tal. Ma la ko wax de. Yéeglekaay bi ne doxum ñaxtu bi nga xam ne société civile bu Sénégal amal na ko niki démb ngir fësal ñàkk àndam ci parrainage bi ñu bëgg a samp par la force doole mbaam ci élection yi la gars yi bañ lànk ba banku ne du ci dal. Ba tax na démb ñoom ñëpp daanaka la ñu jàpp ngir gàllankoor seen manifestation bi. Le Témoin ne waxtaanu gu dox dëgg na moo dox diggante waxtu wi groupe Sénégal ak l'opposition bu Sénégal, te parrainage bi nag moo ko waral, moo tax ba gars yi daal déggoo amagul seen diggante. Las ne gars yi bëggoon manifester ni ki démb ci kanamu ministère de l'Intérieur, seen bëgg-bëgg mënta antu, ndax ñoom ñëpp démb ci commissariat bi la ñu mujjee. Yëglekaay bi ne gars yi kay dañuy tege seen tànk ci buntu ministère bi ak nañ leen jàppee ñoom ñëpp yóbbu ci police ba daanaka benn la, ndaxte policiers yi si boppam ñoo leen mayulee fu ñu naqee seen nàkk ngir fësal seen ñàkk ànd ci parrainage bi ñu samp ci Sénégal. Sud Quotidien itinéraire bi, maanaam yoon wi gars yi bëggoon a jaare ngir fësal seen ñaxtu, loolu moo féewale indi ñàkk déggoo ak ñàkk jubboo diggante alkaati yi ak manifestant yi, ndax bu dee ñoom manifestant yi dañu bëggoon a jaare ca place de la Nation dem ba ca ministère de l'Intérieur, gars yi ne leen nag loolu du fi amee tey, du fi amee ëllëg, ba tax coolu rëy jooli seen diggante. Source ne Guy Marius Sagna, Dame Mbodj ak Abdou Karim Gueye ak lu toll ci 15 nit, ñoom ñëpp bëggoon a déposer seen mémorandum ngir fësal seen ñàkk ànd ci parrainage bi, ñoom ñëpp lañu jàpp, ndax gars yi mujj ñu yegg ci buntu ministère Félix Antoine Diome. Looloo tax seen manifestation bi dem mujj te antu, ba tax ñu mujj def conférence de presse. Jamono jooju Source ne muy Gëm Sa Bopp di waa Yewwi ak waa PDS, ñoom ñëpp kenn tegul seen tànk ci marché bi. Mën a day bés bu nekk ñu naan àndu ci parrainage bu tey, àndu ci ëllëg, te démb manifestation bi kenn gisu leen ci. Vox Populi ne 18 manifestant la ñu teg loxo ñi ko démb ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, bokk na ca Guy Marius Sagna, Dame Mbodj ak Baye Niass. Waaye Cheikh Omar Ndaw bu République des valeurs nee na yeneen plan dinañ ko samp ci réewum Sénégal, ndaxte nee nañu xalaatuñu moo ko bàyyi moo ko mbir mu muy sedd, ndax dañuy fas yéene dem ba jeex tàgg te lépp lu mu laaj ngir Macky Sall ñu mu àndal deltu ginnaaw ci parrainage bi, gars yi neen dinañ ko def. L'Observateur ne déglul ma wax la, ndax soo leen bëggee dégg dëgg nga yëg nga ñàkk yëg, l'opposition bu Sénégal ci tegante xel dëgg nag la ñu nekk, ndaxte yëglekaay bi nee na muy waa Pastef di waa PDS ak waa Bokk Gis-Gis ba ci waa Gëm Sa Bopp, ñoom ñëpp dem nañu jële seen fiche de parrainage yi, te saawu nekk suba nguur guddeeg bëccëg ñuy bëgg rey askan wu Sénégal nan ànd ñu tey ak ëllëg ci parrainage bi nga xam ne bëgg nañ ko samp ci élection législative ñu dëgmal. Khalifa Sall, maire Dakar woon la ñu fekk ci La Tribune, mu ne dootuñu nangu mukk njiitu réew mi Macky Sall di tëj benn homme politique ci kaso bi. Khalifa Sall ne loolu moom dafiy jeex. Moom maire bu Ndakaaru woon ci La Tribune yamu ca, ndaxte nee na manigance politique dëgg nag la ñu nemmeeku ci réewum Sénégal, te nag loolee lépp lu mu laaj dinañ ko def ngir indi ci tontu. Laata muy seetal wecc jiital Pastef Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ibn Jean Paul Dias bi nga xam ne yoon waxtu wi seen gët seen kaw la ko teg. Sunuy gët ci xët wu njëkk L'Info yéene kaay fekk fa Thierno Alassane Sall muy dal ak dem ba jeex tàkk ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Yéegle kaay bi ne Thierno Alassane Sall kay mayu leen Macky Sall, ndax li mu ko yàq ginnaaw ngan gi mu amal ca Ndingler weñ wi ci dal dee. Bés bi la journée ginnaaw tekkil normal tànk Cheikh Omar Diagne ci collectif Yewwi Askan Wi, Ababacar Mbuub mi jiite kuréel wi indi na ci leeral, ndaxte moom coordinateur collectif Ànd Sàmm Jikko Yi nee nañu ñoom duñu ay waliw, duñu ay xut bu samaan, ay nit dong lañu. L'Observateur ne Amina Badiane, Miss Sénégal ba woon, déglu nañ ko démb ci kanamu police bu Sénégal, te ginnaaw plainte yi nga xam ne lal na ci kaw Kareen Gadji ak Mamiko, ay avocat am nee nañ nag dinañ dugal yeneen plainte. Source a ne ki nekk ci jafe-jafe dëgg nag waxtu yu mooy Talla Gadiaga, maire bu Malika, ndaxte nag coowal suuf moo joolu ci koom, te daal yi nga xam ne procureur lal na ko ci koom daani nag boo sàggee dina saf sàpp ci koom moom maire bu Malika. Les Ko ni injustice dëgg nag moom ci APS, ndax Bamba Kassé ay weere ngi salaire dañ koy dagg ci lu ñu tegul fenn. Beneen musiba amatina ci kaw tali bi ci yoonu Joal bi. Enquête na juróomi di ñoo ñàkk seen bakkan ci tali bi ginnaaw l'accident bi ci amee. La Tribune ne en tout cas chauffeur bi nga xam ne moo doon dawal camion bi te waa Ofor ñoo ko moom, chauffeur bi ginnaaw musiba geeg jéegi gi yépp ba juróomi bakkan rot ci, waa ji amul permis. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Le Témoin ne ci durub 2 fan juróom-ñetti bakkan rot nañ ci tali bi ci yoonu Mbuur bi. Le Quotidien moom ma nga ca mbiru soldat bi daana ci tollu xare bi ginnaaw jàppante jore diggante l'armée bi ak kuréel wi di MFDC. Yëglekaay bi ne waa ji Assane Maguette Diédhiou la tudd, te moom way juróom bu góor waa MFDC ñoo ko faat. Ñaari magam di militaire tam dañoo faatu ci toolu xare yi. Yëglekaay bi ne waxtu yi seen way jur wu jigéen nag daa sëngéem nekk ci jafe-jafe, di ñu nettali coono yi nga xam ne mu ngi koy daj bés bu nekk. Libération moom ma nga ca faatug Mama Jigéen ñing ma ñàkkoon bakkanam ca Ndar gay. Yëglekaay bi ne moom Mama Jigéen ñing, rakam ak tantam naka doon tam ku mu doon bëgganteel, ñoom ñëpp fëgg nañ leen garde à vue. Moom Libération yamu ca, ndaxte nee na ginnaaw mbiru bébé Laasana ca Kédougou, mbir mu nu mel jollu na ca Vélingara ci benn yoon. Benn tout tànk la di bébé Khadija, 16 weer la amee, ndax moom tout tànk bi moom itamit dañu koo sànni ci teen ca Vélingara. Wala li tamit du neex de. Yëglekaay bi ne ginnaaw coow li lépp, yaayu bébé Khadija mi ak benn jarbaatam nee nañu seen loxo daal génnu si ba ñoom ñaar ñëpp waxtu wi ñu ngi ci loxo yoon. Ñu bàkku jëm ci lamb ja sunu lamb. Yëglekaay bi jox kàddu gi Barkalla nekk président écurie Tay Shinger, mu ne seen jàkkaarloog Bombardier liñ ci bëgg mooy duma ko ba noppi gunge ko ba buntu Pikine, mu dox dox bi ñibbi Mbuur. Nañu ànd ñun ñëpp dem ci critique. Yëglekaay bi ne benn xale bu jigéen boo xam ne jaaykatu restaurant la, Ndira Kamara tudd, moom nag lañu koy toppee waxtu wi nag mooy jël drogue dugal ko ci kaso bi, ndaxte moom xale bu jigéen bi daa bëggoon a jël yamba dugal ko ci kaso bi te xamul nu muy def, mu jël siwo ndambe sol ci yamba ba mu fees dell dugal ko ci kaso bi. Te moom xale bu jigéen bi critique ne ci buntu kaso bu Rëbës bi la doon jaayee ndékki ak añ, mais da ngay seet loolu rek.
Yoru bakkan waxal jërëjëf Maam Borom Tuuba.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéwal. Nee naa xéwal foofu la fekk baax. Xelkom xéwal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàpp ne léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu. Boo néewee kartan, boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gi koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Góor fulla yëmul foofu, ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde waaye sax doo dégg hémorroïde. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, indil ñu ko. Yëmuñu foofu, ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi, nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set, yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen, tànk yuy metti, yaram wuy tàng ba ballonnement, impuissance, gaaw a yéegu wala manque d'appétit. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, ci 77 900 13 86, 77 900 13 86, wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00, 78 109 50 00.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi: Mbàkke Bawal la, tableau caabi, en face rajo Bawol Média, ci kër maire Awa Saw. Beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat.
Boo ñëwee ba ci miir bu weex bi, foo laaj ca place su Xelkom xéewal, daañu la ko wan.
Samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobile gox. Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbi ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim.
Ak Seydina Ousmane Sourang, boroom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.